Conditions atroces, inhumaines. Bi ma demee ba sonn, ma ne leen: "Waa léegi, est-ce que doo leen ma rey ndax ma noppalu?" Kenn ci gendarme yi génnee pistolet teg ko sama bopp, ne ma: "Ndax ñu rey ci manifestation yi depuis 2020 ak léegi yaa leen gën?" Ne ma: "Soo waxul ku la yónnee, dañ lay rey te du mujj fenn, parce que ñu rey ba léegi mujjul fenn." Lii gendarme moo ko wax. Et je défie la gendarmerie nationale du général Moussa Fall. Gendarme moom wax lii, teg ma pistolet ci bopp. Après bu ñu ma dóoree dóor a dóor dóor ci biir groupe bi ma doon dóor, gis naa benn petit groupe bu doon décalé wu di sori groupe bu ma doon dóor, mais bu ñuy dem, kenn mi ngi laaj keneen ki ndax essence bi ñëw na. Bu ma déggee moo essence, damaa foogoon nag ci seen moto yi lañ ko war a sol wala ci seen oto yi, mais ndekete essence bi beneen finalité la woon. Te buñ ñu jàppee ba yóbbu ñu cave, ci laa dajeeg benn kenn ku ñu jàpp, mu expliqué ma ne ma fu ñu la doon dóoree, sama cousin fa la dëkk. Sama cousin moo ma wax ci noppam, sama gémmiñ, ci gémmiñam sama nopp, mu ne leen amoon na groupe ci ñenn ñu ma doon dóor yu ñëwoon ci côté fenêtre am di laajte ndax essence bi ñëw na. Lan mooy jubluwaay bi pour ñu taal ma? Après ñu ne man damaa bëggoon taal benn kër responsable, ma mal manœuvrer essence bi, far mu jàpp ma, ma lakk. Lii moo nekkoon seen objectif. Li tentative de meurtre la. Yàllaa ma dimbali de, wallaahi, ak taxawaayu sénégalais yi ak ñaan ñi nga xamante ne xëy na xamuma leen sax, ak sama ay ñaani waajur, moo tax tey ma gàddu sama bakkan ba toog di jàkkaarloog yéen, di waxtaan, di leen nettali tragédie bi nga xamante ni dund naa ko ci sama propre dëkk. Après dóor yi bu mu méttiwee, ñu seen am benn gendarme bu seen kenn ci voisin yu nekk foofu, mu taxaw ci fenêtre am ci kaw ci étage bi di filmer, taal flash am. Flash boobu la ñu seen, mu daw ñëw si ne: "Est-ce que duñu wàññi dóor yi, parce que am na ko commencé filmer quoi, sinon dinañ ci am problème." Kooku noonu xaw ma ko de, xaw ma kan la, waaye xamal ni man Pape Abdoulaye Touré, su ma toogee fii di nooyi ba léegi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ay ñaari wéjur, ñaan yu ñu ma doon ñaanal, kookoo tax. Ndax bu ñu gisee caméra yi, bu ñu gisee flash boobu, ci la ñu wàññi dóor yi ba pare jël décision à partir de ce moment ne dañ may yóbbu commissariat brigade bu Foire. Ñu ligoté ma par derrière. Un citoyen sénégalais sans défense, de surcroît un étudiant, amul benn arme ci moom. Fekk ñu dara ci man à part sama téléphone ak sama portefeuille, amul leneen benn élément bu ma mën a compromettant bu ñu fekk ci man. Ñu menotté ma par derrière. Non seulement menotté nañ ma, amatuma benn défense, ñu jàpp ma di ma brutaliser, di ma torturer, torturer yu méttee méttee métti. Après ci la ñu indi seen pick-up bi, ñu yeb ma ci ginnaaw, sànni ma ci ginnaaw comme xar. Man maanaam Tabaski su jotee da ngeen di gis ay xar yu ñuy takk sànni leen ci ginnaaw quatre sambar, comme noonu la ñu ma def. D'ailleurs am na photo bu may bu buy wane kii bi, sama kanam feeñu ci, am na image yu ma ci gis. Photo boobu ci biir pick-up bi la. Noonu lañ ma sànnee ci ginnaaw. Waaye bu ñu ma sànnee ci ginnaaw, am na en attendant ñuy régler, dañ ko yóbbu fii, nañ ko kii, ñuy suivre ay instructions. Ñenn ci gendarme yi dañoo continuer di ma torturer ba ci ginnaaw pick-up bi. Am na yenn seau, ay siwo yoo xamante ne kubéer bi, pour nga tëj ko, day am benn verre, benn weñ bu muy àndal, nga xam da nga koy kii. Waaw, gis nga verre boobu, xam nga day kii bi, weñ boobu day dindeeku. Wallahi azim, weñ boobu lañ dindi la benn gendarme dindi, fekk mu ci biir oto bi, mu ma koy dóor ci kanam ba dama jël sama kanam rëpp ko ci 4x4 bi, ci kii bi, pour mën a rawale sama kanam. Ndaxte boobu temps sama kanam man xamatuma lu muy nduróol, ndaxte recevoir naa benn coup de pied boo xamante ne ci sama bët bi, ba sama bët bi fa la jaaree woon ëfu ba tëju. Moo tax à la limite benn bët laa doon xoolee. Te bët coup boobu, lu tax ma jël ko mooy ci biir torture yi dafa am benn nervi bu xàll gendarme yi ñëw ba ci man, jël la kosam, génnee pompe à gaz, pompé ma ko ci ay bët. Boobu fekk nañu sotti ma ndox ba pare, ba pare imposé ma ne ma da ngay xool par force ñu photo la. Te pompe à gaz baa ngi dugg sama bët, amatuma usage de mes mains parce que menotté nañ ma par derrière. May wut fu ma làkkatu ji pour bañ ñu yàq sama kanam gi. Ni may wut